Arona, ci actualité internationale, ñu jeexal jotaay bi rek.
À part que la femme de Macron.
Waaw, dañ ko.
Le mari de Macron.
Dañ ko.
Dañ ko woo tribunal pour mu justifier que ni moom du góor.
Waaw, te it yóbbee woon na la yow coow gu ne de.
Waaw.
Am na loo fi waxoon.
Mais dina ñëw.
Ndax histoire da lay bëgg jox dëgg.
Dana ñëw, dana ñëw.
Léegi lan la nar a xew?
Mais àdduna bi yëpp, àdduna bi dina leen leer, dina leer yëpp àdduna bi ko góor la. Yow lu yàggatul, Israël Palestine baa ngi nii, moom la ñuy waxtaanee tey, reconnaissance bu Palestine yàggul bi ñu ko fi toogee. Nanu Yàlla may gudd fan ak fekke, fii la ñuy toogaat aussi. De même que Covid bi, ah, Covid bi ma yóbbu woon kaso. Moom it mi ngi ñëw. Yooyu yëpp a ngi ñëw. Toute cette vérité là va être éclairée après, lépp dina leer, nit ñi xàmmee, ràññee, mu leer. Jarul yàkkamti, jarul forcé, jarul yàkkamti. Wéeteen si. Xool, dañ ne ko kaay justifier que ni yow doo góor. Xoolal ma loolu, lu ko gën a rëy, kaay wan ne yow doo góor, loolu jigéen nga. C'est un homme.
Ok.
Y a pire que ça.
Waaw, ok, kon mbokk yi.
Beneen ñaan bi may ñaan, maa ngi koy ñaan Bamba Cissé, ministre de l'Intérieur.
Waaw, parce que maa ngi bëggoon dugg ci sujet am sax.
Ah, d'accord.
Li mu tàmbali.
D'accord.
Waaye ma bàyyi la ak ñaan gi, bu fekkee ça va dans le même sens que sama question bi.
Waaw.
Parce que
bu defaale question bi ñu tëjaale. Allez-y.
Comme tëj nañ page internationale, mbokk yi, waxtaan wi day wéy. Léegi ñoo ñëw ci actualité nationale. Danoo gis yow da nga yàgg bëgg Dakar clean, Sénégal clean. Un esprit sain dans un corps sain, mais environnement bi tamit dafa war a dëppoog li nga xamante ni moom mooy bëgg-bëgg réew mi ci développement, ndax da ngay dem bitim réew, seen mbedd di set, lenn lu ne war a ne fa mu war a nekk. Mais bizarrement Sénégal, voie bi da ngay gis désordre bi. Étranger yi terewuñu ñu dugg suñu dëkk, ndax it libre circulation des personnes et des biens, mais mendicité publiquement à outrance. Bamba Cissé wuutu fii Jean Baptiste, waaye xaarul sax, dafa attaqué pour rétablir l'ordre ci mbeddu Ndakaar ak Sénégal. Ban décryptage lañ ci mën a def ci déguerpissement yooyu nga xamante ni vraiment tàmbali na ko?
Wareef la, lu war la, te xaw naa yéex sax, parce que bu ñu xoolee mendiants yi ak yalwaankat yi jóge ci yeneen dëkk yi ak ñi nga xamante ni dañuy def exode, ñëw clandestinement, ni ñuy tëddee, ni ñuy dëkkee, loolu promiscuité boobu noonu du indi wér-gu-yaram, du indi sécurité, du indi jàmm. Te loolu day yokk niveau de pauvreté bi aussi, day gën a sonal réew mi, da koy diisal. Donc yooyu ay góom la yu nga xamante ni dañ leen war a teel a dindi, teel leen nettoyer, jéem a xool aussi naka la ñuy def. Mu taxaw ci, mu doon mission am bu njëkk aussi bi mu njëkk a def, wàcc sur le terrain, parce que mooy ministre de l'Intérieur, moo yor lépp luy nekk ci biir réew mi. Donc lépp luy dox ci biir réew mi aussi am na ci bët, am na ciy gët aussi. Ñu ko ciy féliciter, di ko ci encourager, xamante ni lu ko war la, parce que Dakar doit donner aussi une autre image. Ah waaw, Dakar boo turam dafa yegg fu sori, donc war na am image bu gën a taaru. Surtout que Dakar métropole bu bees bi ñuy waxtaanee, peut-être que fii ak 2050, quartier flottant yu bari yu mel ni ay Wakhinane Nimzatt ak ay yenn quartier Grand Médine yeeg yenn quartier Diamaguène, Thiaroye Gare yeeg yooyu, ñu mën leen a effacer, yëkkati leen, tracé waat leen, viabiliser. Léegi àdduna weesu na jël fiilu courant yeeg fiilu téléphone yeeg fiilu réseau yeeg fiilu internet yeeg xëcc laate. Am na ko ñu xam boo fa demee, boo sànnee, boo tullee bal du yéeg, ndax ay fii la koy wàccee, mu mel ni mbaar. Fil yëpp ci suuf la ñuy nekk léegi. Ndox yeeg courant beeg gaz beeg électricité beeg Sonatel beeg wifi bi, lépp ci suuf la war di daw. Nit ñi nekk dëkk ci ay quartiers yi yaatu, quartiers yi féex, ñu am espace fu nit ñi toog. Moo tax bi Covid bi ñëwee, ñu bari ñu bari jëlee fa dépression, ñii jëlee fi dee, ñii jëlee fi dof, ñii kër yi tas, ñii xeex, parce que seen kër yi day xat-xat bu nga xamante ne koñ yi xat, kër yi xat, ñu bëgg tëddiloo ñu bëgg tëddiloo nit ñi ay 19 heures ak yooyu ay si choses yu bari la créé.
Promiscuité bi dafa doy waar.
Donc nan xalaat ci naka la ñuy def pour yaatal Dakar ba pare sampi garab. Ndakaaru comme Mauritanie, garab yëpp ku da ngay gis ku ñëw tabax kër, dagg garab, te pourtant am na loi buy tere nga dagg garab. Garab balaa nga ko dagg da nga war a wut autorisation.
Code de l'environnement.
Ñu autoriser la, te boo ko daggee pare da nga war a jëmbataat beneen. Mais fii garab yëpp la ñuy dagg, dëkk baa ngi tàng, xat, nit ñaa ngi sonn. Mais loolu aussi ci environnement ak cadre de vie bi, peut-être que Bamba Cissé dina ci jàppale. Beneen ñaan bi ma koy ñaan mooy dafa am 312 policiers wala 300 et quelques policiers yi ñu rajee woon, mooy ci dugalu yaama neex bi Macky Sall nekkee woon rek, di dugal ñii di dugal seen bon, seen mindaan yi, ñii dugal seen surga yi, ñii dugal seen doom yi, ñii dugal seen benn booy bu nekkoon ci koñ bi taxawal deful dara, ñu jël ñëpp dugal police.
gi waaw. Ñëwal ci ñaan.
Bi ñu ñëwee jub-jubal bi, Bi mu ñëwee di ranger waat, di ordonné waat, daf ci génnee ñu bari. Mais ñi mu ci génnee, daf ci génnee ay anciens militaires, daf ci génnee ñoo xamante ne def nañ bango ba libéré, am ñi nga xamante ne jotoon nañ nekk ci yenn corps yi, jot na noo am sax BFEM. Te base bi agent bi loolu la. Amoon na ci ay 300 et quelques yoo xamante ni jot nañ leen génnee. Donc maa ngi ñaan ministre de l'Intérieur bu bees bi mu ma jéem a plaider ñooñu nga xamante ni am nañ fonction. Am na ci ay mécaniciens, am na ci ay chauffeurs, am na ci ay plombiers, am na ci ay soudeurs, am na ci ñu nga xamante ni ñoom ñëpp ils ont été formés parce que jaar nañ dans l'armée. Ñu jéem a xool naka la leen di réintégrer, dugalaat leen, parce que ñu ci bari ci loolu ñu jotoon nañ ci am njaboot, am takkoon ci soxna, doon ci joxe dépense. Donc tant soit peu, donte bu dee bare naag barewul, honneur la woon aussi nga xëy benn jour ñu simmiwaatal la tenue bi nga solo, ni la nekkatoo policier parce que yoon bi nga jaar baaxoo, nga delluwaat koñ ba nekkaat civil. Aussi dafa am psychologiquement du moral bu baax. Donc maa ngi ñaan Bamba Cissé, ministre de l'Intérieur.
Waaw, yal na la dégg.
Su mënee aussi jamaat ci 312 yooyu, mu xool ni mu leen di réintégrer.
Yal na la dégg ci interpellation bi, ndax Sénégal, wax dëgg fa Yàlla, jàmm fi war a am, te li koy jëmale kanam it moom la ñuy xaar ci autorité yi. Alors pour wéyale waxtaan wi, Arona Niang, li fi jàlloon semaine passée mu di ab marche pacifique tukkee ci opposition bi, rappel à l'ordre ci njiital Abdou Karim Xrum Xax ak ñoom ca àndal, di fàttaliwaat nguur gi fi nekk seen i promesse, di fàttalikuwaat seen taxawaay ci liberté yi, seen taxawaay ci li ñu jàppee ni justice bi nu mu tëddee daal à deux vitesses la. Bëri na point yi ñu fa soulever, di leen fàttaliwaat sax liñ fi digge woon ci mbirum borom ñaari tur yi. Voilà, noo jàngatee seen mobilisation bi keroog ak interpellation yi ñu def tey pouvoir gi fi nekk tey?
Déjà, pour bañ a sax sori ci marche boobu nga xamante ni yàgg na ci Sénégal, marche moom dajale 500 personnes ñu génn ci mbeddu Ndakaaru yi. Non, loolu du problème, c'est pas ça qui fait la différence. Du loolu moom, loolu moom wax dëgg Yàlla yaa
Donc la mobilisation peut ne pas poser problème, quoi.
Non, loolu du dara. Loolu du dara. Ñoom ña fa nekkoon motuñu 1000 personnes. Man à moi seul, j'ai rempli 6000 personnes monument de la Renaissance. Samedi le 13 mooy sama lancement journée nité bi. 6000.
Macha Allah.
Donc ñoom ils sont au nombre de combien? Ñi jiite woon affaire bi mot nan une vingtaine. Kenn ku nekk génne woo 100 personnes. Kenn ku nekk génne woo 100 personnes. Donc la fa nekkoon motul 2000 personnes. Man 6000 personnes man kese, te du poste, du reconnaissance, du ndomba tànk, du xaalis bi tax ñuy wax. Donc ci gëm-gëm la ak wóolu sa bopp ak li ngay wax dëgg la am du dëgg. Ku ne nag am nga sa mer foo ko mën a sottee ko. Amaana ña doon marsal Lat Diop laata yoroon seen ceeb ak seen dëwlin, ñu delloo ko ngor boobu, ñëw taxawal ko. Loolu mënoo ko bañal nit moom. Lu mu néew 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 kii dayo dina am 10 nit yu ko Yàlla booleel ñu ko bëgg. Waaw, léegi nag bu ñu dajalee seen i fukk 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 fukk, mën na noo constituer benn groupe wax, waaye la ñuy wax changé wul tarfatal ay ni virgule ca lay am ak lay dox, yàqu ci dara. Waaw, balaa mu ci yàq dara mu yegg ci benn intensité ak benn densité bu nga xamante ni.